أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk julli di, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jaamu, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nu yànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu li diin masuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey waxu boroom xam-xam bu mag bi di al imaam Ibnul Qayyim al Jawziya rahimahullah. Sëriñ bu mag bi nee na: yadxulu thalaasatu abwaabin yadxulu minha shaytaanu alal abdi. Sëriñ bi nee na ñetti bunta ngi nii yoo xam ne ci la seytaane di jaar ba dugg ci nit, mën koo jëfandikoo, mën koo yàqal digganteem ak boroomam, yàq addunaam, waaye yàq àllaaxiraam. Kon dana jaadu ab jullit mu xam ñetti bunt yooyu, mu tëj leen balaa noonab Yàlla bi, noonab jullit boobu di jaar ci bunt yooyu di ko yàqal. Ndax xam neen ne seytaane moom pexeem ci doomu aadama mooy sànk ko rek ak réeral ko ak dugal ko safara ëllëg yowmal qiyaama. Loolu dong mooy pexe seytaane ci doomu aadama. Looloo tax moom sëriñ bi mu ne ñetti bunta ngi nii, yadxulu minha seytaanu ala al abdi, ci la seytaane di jaar ba daa di dugg ci jaam bi. Ñu ne ko sëriñ bi, bunt yooyu ban la? Ba ca jiitu mu ne ahaduha al ghafla, ahaduha al ghafla. Ba ca njëkk mooy ñàkk a xerewlu, ñàkk am conscience, ñàkk a xelu, ñàkk a xalaat, sàggan. Doomu aadama su sàgganee rek seytaane fawe ko. Doomu aadama bu utilisé wul xelam rek seytaane fawe ko. Doomu aadama bu bàyyiwul xel ci boppam rek seytaane alak ko. Kon dana jaadu nit ki bala muy dugg ci dara, bala muy wax, bala muy def, mu xalaat, xool bu baax a baax, xerewlu, ne tekk, ne teey, laajte, diisoo, looloo ko ciy génne. Ñaareel ashahwa mooy bànneex. Bànneex, mbokk yi, ku topp sa bànneex rek réccu, ku topp sa bànneex rek matt say baaraam weccax. Ndax bànneex fa muy yóbbu nit, bu fa doomu aadama ba yeggee, doo am lu la neex, doo am lu la neex ci àdduna, doo am lu la neex ci àllaaxira. Looloo tax doomu aadama war a góorgóorlu kemtalaayal kattanam. Mbokk yi, looloo tax doomu aadama di war góorgóorlu kemtalaayal kattanam, di moytu ay bànneexi bakkanam, ndax bànneex day alak jàmm. Soo toppee sa bànneex rek réccu, soo toppee sa nafsu rek alku. Ñetteel mooy alxadabu, mer. Ku topp mer rek ëllëg di nga réccu. Loolu tax yonent bi alayhi salaatu salaam ba muy dénk waa ji da ko ne laa tax dabbul mer. Kon gis ngeen, mbokk jullit yi, ñetti bunt yi mooy bunt yi nga xam ne fa la seytaane jaar, ñetti bunt alak ñu bare bare bari: sàggante, bànneexi bakkan ak mer. Mer bu dul jeex, mer foo toll. Te ñu ëpp ci nit ñi bu ñu meree rek, bu ñuy jëf-jëfi dof la ñuy def. Lu dul mer ga jeex rek ñu xam ne ñoom lañ defoon musiba la. Moo tax ku topp sa bànneex réccu, ku topp mer réccu, ku sàggan réccu. Dana Yàlla tabaraka wa taala musal leen ci ñett yi, musal ci seen njaboot, Yal na Yàlla aar leen, aaral leen boppam, Yàlla taxaw leen, sàmm leen. Yal nañ Yàlla musal ci seytaane, tëjal ñu ñetti bunt yi. Ba tey ñu ngi ci liggéey bi incha Allah, di leen ci gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay leen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.